الله الرحمن الرحيم.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Di wax rek ni seen émission Li Guddi gi Muur, wax naa ko sànq, dañ jot ci 77 559 29 76 ay laaj yu bëri. Li taxoon mu sakkan dafa dellu ci émission yi weesu, ay waxtaan yi ñu jëloon day jël daanaka waar wi yépp ba tax doo mën a dugg ci laaj yi. Bu ko defee tey rek ñu daal di jagleel deuxième partie bi ay laaj yoo xam ne recevoir nañ ko ci 77 559 29 76 te mu jëm ci mbiru guddi nga xamante ni mooy solo émission bi Li Guddi gi Muur. Moom dafa wax lu doy waar, dafa wax lu doy waar. Waaw, soxna la, jigéen la, nee na dafa yëkkati li nga xamante ni mooy matelaam. Waaw, non, borom këram moo yëkkati matlaam. Bi mu yëkkatee matlaam moom borom këram, mu gis ci lu yéeme, mu gis ci benn cadenas li ñuy wax kànnaar, yaa ngi dégg tubaab bi di ko wax cadenas, bu ñu tëj ak ñaari caabi yoo xam ni soriwul cadenas bi. Mais en même temps mu gis semmiñ boo xamante ni dañ jël li nga xamante ni moom mooy weñ gi. Weñ gi mooy fi nga xam ne moom mooy dagg. Xam nga semmiñ dafay composé wu ci ñaar. Waaw, dafa am loo xamante ni moom la ñuy wax pàcc, te mooy weñ gi, am ak lu am moom la njur gi. Waaw, dafa am lu ñuy wax pàcc ci làkku Saalum. Pàcc mooy bois bi nga xamante ni moom la ñuy roof ci weñ gi, weñ gi dagg mooy moom la ñuy wax njur gi. Waaw, olof yi noonu lañ koy waxee. Waaw, loolu nga xam ne moom mooy weñ gi, njur gi, ci lañ lëmës benn slip di colk ak biir goo xamante ni, waaw, colk ak biir la. Mu loolu la gis ci bopp, maanaam bi mu yëkkatee matelas bi nga xamante ni mooy bi mu teg ci kaw lalam, semmiñ bu ñu laxas slip, ñu jëkkalu ci kàddu gi, wante noonu rek lañ ko mën tuddee, ki yëre biir la buñ ci lëmas. Mais aussi ci wet gi mu fekk fa benn cadenas boo xamante ni ñaari caabeem ca ñu tëj ko. Mu di lu doy waar, mu di lu doy waar. Loolu daf ñu yóbbu ci ñu waxtaan ci dëgg-dëgg ñaawteef yi nga xamante ni mi ngi am ci biir kër yi. Mu di ñaawteef yoo xamante ni day ubbil buntu jinne yu bon yi ñuy fréquenter famille, di yàq-yàq gu rëy rëy rëy. Doomu aadama lépp lu mu bëgg war na ko mën a jaar ci yoon. Jaar ko ci yoon mooy jaar ko ci ni Yàlla bëggee. Xeetu liggéey la boo xamante ni en général ñi wujjee dañ koy faral di def, ñi wujjee dañ koy faral di def. Mooy waral bu ko defee yow mi nga xam ne yaay seen borom kër, boo ayee ci keneen ki nga xamante ni mooy wujju sa beneen soxna bi, boo demee dëgg-dëgg doo man foofu dara. Waaw, maanaam da ngay kolewu, da ngay tële lool pour def la nga xamante ni mooy li nga xamante ni loolu war la ca moom. Waaw, ca wàllu sëy. Mais da ngay seetlu ni boo ñëwee ci sa beneen soxna bi, macha Allah, da ngay gis sa bopp, da ngay mën a sëy bu baax. Maanaam la la war ci soxna si moom ci wàllu sëy di nga ko def bu baax a baax a baax. Mais quant à boo fréquenté beneen soxna bi, foofu doo fa mën dara. Lii ñu bëri ñu ngi koy dund ci kër yi, surtout ñi nga xamante ni dañ yore ay soxna yu bëri, ñu ngi dund lu mel nii ci kër yi. Waaw, léegi nag lim fekk nii ci suufu matlaam liggéey la boo xamante ni solo si lii la. Solo si moom mooy su dee cadenas bi, lu mu xam wax ko, lu mu am jox ko, tëj na ko ci cadenas bi, lu mu am wax ko, lu mu am jox ko. Su dee semmiñ bi nga xamante ni moom lañ laxas silib bi, xam nga lan la? Moom mooy bu nekkee ci moom, macha Allah, day gis boppam, day gis boppam bu baax a baax a baax. Mais bu demee fële, mooy ci beneen wujjam bi ou bien beneen soxnaam ba, du fa mën dara. Lii tas na ay sëy yu bëree bëri. Bàkkaar la, ñaawteef la, ñaaw na, jekkul, rafetul, baaxul, yiwul. Mais aussi ka nga xam ni mooy sëriñ ba ko liggéey na xam ni def na loo xamante ni àllaaxira dina ko lay ak borom bi, parce que li ci mën a jur juddoo ci ay yàqu kenn xamul nu mu toll. Mais rawatina jëf ja Moom lañ Yàlla njëkk araamal, parce que njabraan dafa bokk ci asab'ul mubiqaat. Waaw, di xam-xamu seytaane boobu nga xam ni moom la inspiré, révélé ay doomu aadama yu seen ruux tilim, mu di les sorciers, di ay sëriñu tariyax. Ñooñu dëgg-dëgg moo tax islam atte bi nga xamante ni moom la dogal seen kaw mooy il faut les éliminer, dañ leen éliminer ci société bi, parce que yàq yii ñuy def mara day taali. Kon pour répondre question boobu, loolu lañ ci mën a wax. En tout cas liggéey la boo xamante ni loolu moo ko tax a jóg. Bu ko defee da ngay jéem a gis spécialiste mu jéem la toj, mu jéem ko toj, dañ koy toj, lu mën a yàqu la. Le fait que mu feeñ aussi benn pas la ci war ko mën toj, mais aussi tojul ba léegi. Dafa laaj benn liggéey boo xamante ni buñ ci war a mën a def la. Kon benn la ci xeeti liggéey yu bëri yu nga xamante ni ci waar woowu la jëm, nga xamante ni mën nañ ko defee ci ay façon yu fasantikoo te wuute. Ni mu amee symbole ci semmiñ ak cadenas aussi, noonu lañ ko mën defee ci yeneen bagage yoo xamante ni symboliquement ci loolu lay dox. Beneen laaj bi aussi mi ngi jógee ci moom dafa wax ni toujours day gént di nekk ci ay jàngu. Waaw, laaj bi ñëwoon na fi, moo tax tontu bi duñ ci yàgg. Day gént ay église, di gént ay nit yi diine yoo xam dañ bokk ci yeneen diine. Ma ne ko mën na nekk jinne bi nga xamante ni moo ànd ak yow, mën na nekk jinne bu bokk ci diine boobu. Moom dafa junj aussi, wax nañ ko ci émission yu weesu nii, jinne yi ni mu amee ay jinne musulman aussi noonu la amee ay jinne yoo xamante ni ay chrétien lañu, dañ bokk ci beneen diine bu dul diine l'islam. Am ay jinne yu ay juif lañu, am jinne ay athée, am jinne yoo xamante ni ay animiste lañu. Kon ni doomu aadama yi wuutee ci wàllu pas-pas aussi jinne yi noonu lañu wuutee ci wàllu pas-pas. Ba loolu moo tax dañuy njortu ni, waaw, te yàgg nañ gis façon yu mel noonu, que jinne bi nga xamante ni moom mooy bi ànd ak yow, mën naa aussi ñu boole kook yow, mais bi ànd ak yow benn la bokk ci diine yi ma xam juñu naa ko sànq, mais surtout place yi mu la yóbbu sooy nelaw ci gént, mu di ay place yoo xamante ni ñooñ ñeneen diine lañ gën a xam ñu fay fréquenter, mais aussi ay cérémonie ak ay fête ak i xew-xew culturel yoo xamante ni ñooñ diine boobu ñoo koy faral di def. Dëgg-dëgg di junj ko jinne bi nga xam ni moom nga àndal wala mooy bi ñu la booleel dafa lay bëgg a attirer, te boo jugul ci sa bopp ci wàllu saafarawu, en tout cas dana la jëme fa nga xamante ni moom foofu la gëm, dana la jëme fa nga xamante ni moom loolu la gëm. Waaw, parce que jinne yi dañu am dinañ am doole ci doomu aadama yi, parce que yenn jinne yi dañu am force mystique, dañ lay njabar, dañ lay liggéey ba dañuy jël sa confiance ba fu ne lañ lay dugal. Loolu soo weddi li ma la wax, laajal dof yi ñu leen jinne yi envahir. Dem nañ di dox di naan ci rigol yi, mënuñ ci dara. Dem nañ di def yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaw, kon Yàlla nañu Yàlla musal ci mbindaafoon moomu nga xamante ni Yàlla moo ko may doole ci ñun, lu dul ñu néew ci ñun. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñu néew ñi nga xam ne mënul leen dara. Tey ay mbir yu doy waar yoo xamante ni doomu aadama yi ñu ngi koy def alors que ñoo leen koy defloo. Yàlla ñu Yàlla musal. Moo tax isti'aza dama koy rappeler, ñëw ci place yu bari ci alquran, Yàlla di la soññ naan la deema ñaan saa su ne ma musal la ci seytaane. Waaw, parce que bu la jugalee bul xam fam lay jëmee. Waaw, waxul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Léegi beneen question bi moom dafa wax ni en tout cas njabootam yëpp dañuy daanu, mu di lu tiis, lu daw yaram, ndeysaan. Ay doom yu nga xamante ni daa ngi doon yaakaar ci ñoom am ñu judd, biñ juddoo mu nekk bànneex, mbégte, mais Yàlla nattu leen ñuy daanu. Yàlla na Yàlla saafara ñoom ñëpp. Dafa am expérience bu ñu mës a dund, dafa am benn expérience bu ñu mës a dund. Ndaw si dafa toog ay at amul doom, des années amul doom bi mu sëyee. Mu dem ci benn marabu bu nga xamante ni bu ñu xam la fii ci réew mi, ci benn gox ci goxi réew mi. Bi mu demee kooku defal ko ñaan. Naka la ko defal ñaan, dafa ñibbi si ëmb ëmb ëmb, macha Allah, ëmbaat ëmbaat. En tout cas am na njaboot, mais aussi li yéeme ci njaboot googu mooy ñoom ñëpp dañu daanu, lu dul ñu ñëw si ñoom. Waaw, Yàlla subhanahu wa taala dogal na, en tout cas famille la boo xam ne ñun fréquenté nañ ko fa, maanaam fréquenté nañu leen, doon leen defal ñaan ba am ñu ca jot a faj.
Ba actuellement alhamdulilah daanootuñu. Mais bokk na ci information yi nga xam ne yu ñu recevoir la ci jinne yi doon daaneel xale yooyu, dañ ni ñu ndaw si sëy na ay at. Bi ñuy wax loolu man yëg xawma ci dara, mais après bi ma laajee soxna si dafa confirmer, dañu ma sëy nañ ay at amuñu doom. Ci la dem ci benn marabu bu nekk ci benn gox ci Sénégal, du ma tudd dëkk bi. Marabu bi daf ko ñaanal, bi mu ko ñaanalee am na doom. Léegi nag pacte la, maanaam ñaan bi, maanaam marabu bi dani jinne ñoo nettali ñu ne pacte la bu dox seen diggante ak soxna si. Dafa waroon respecté pacte boobu, respecté wu ko. Loolu moo tax ñun bi xale juddee ñu dal seen kaw. Kenn ki loolu la wax. Keneen ki dañuy pacte la bu dox suñ diggante ak marabu bi pour ñu satisfaire ko moom, parce que soxna si da ko fay xaalis bëree bëree bëri, mais xale yi bu juddoo forcément dañuy daanu parce que ndaw si waru woon am doom. Ñaari version yi la jinne yi nettali, yaa ngi dégg, te ñaar yëpp boo xoolee sorewuñu. Mooy lan laa bëgg wax foofu, moom mooy façon ñaan ba. Il faut faire très attention ci ñi ñuy dem ñu ñuy ñaanal. Waaw, ci ñi ñuy dem ñu ñuy ñaanal, est-ce que dañu ñaanal ci Yàlla kese kese, ou bien dañ créer benn pacte bu nga xamante ni même après bu fekkee lañ ñaan nangu na, ci doolee jinne la antoo gannaaw ba Yàlla noppee, parce que lépp lu am ci dogal Yàlla la. Mais toujours Yàlla day bëgg ñu jaar ci les voies normales, ba ci ñaan bi ngay ñaan Yàlla, ba ci sàkku bi ngay sàkku sax sa mbiri àdduna. Waaw, moo xam lu mu mënti doon, Yàlla danaan la na nga jaar ci yoon bu normal. Bu fekkee jaaroo ci yoon bu normal, man génn naa ci. Mais sacrifice de sang yi nga xam ni soxna sos def na ko pour war a mën a am doom, loolu jur pacte bu dox diggante sëriñ beeg jinne yi, wala boog diggante jinne ak soxna si ci mbir mu diggante soxna si ak jinne yi, ci mbir mu aju ci war di renouveler pacte bi chaque année la ou bien chaque mois ñu war a tuur deret. Loolu amul. Su fekkee version bu njëkk bi la, soxna si respecté wu ko, ñu dal ci xale yi, wala boog pour satisfaire marabu bi toujours muy am ndam di am victoire, ñu naan moo fi gën a mën a ñaan, moo fi def, moo fi def laa, alors que li mu def ci suuf du dara lu pacte bu dox digganteem ak jinne yi. Kéefër la, weddi Yàlla la, mbir la bu salte. Bu ñu la waxoon la muy def mar détail nga daal di koy gedd. Naam, ñu bari ci nit ñi dañu wone sell cel sell ci bitti, mais jinne ñi liggéeyal bu ñu la informé da leen di gedd. Waaw, loolu bu mu ci xeeti ñaan yooyu, en tout cas bépp jullit bu dem ci benn marabu mu koy ñaanalee noonu, wala boog lam koy defal na nekk lu leer ci ni aayul nga dem ci nit mu ñaanal la. Loolu islam encouragé la. Waaw, aayul lu ñu encouragé la nga am jafe-jafe dem ci nit mu ñaanal la, loolu lu am solo la. Mais façon ba mu lay ñaanalee yooyu ay mbir la yoo xamante ni pour gagner waxtu wi incha allah dañuy njëkkante waxtu wi, foofu lañ ci yemandi. Waaw, xañ na émission di ñëw mën nañ ci leeral lu bëree bëri ci mbir yu nëbbatu yooyu nga xam dafa làqu te nekk mystique, te tey mi ngi def ay ravage yu bëree bëri, parce que lépp dañ koy dénk jinne yi. Jinne amul dara, xamul dara, mënul dara lu dul ak mbon goo xamante ni am na ko. Su fekkee jinne bu bon la laa wax, mu joxanteeg li nga xamante ni mooy loxo pacte ak nit ku bon, ñu def ay xar baax ci loo xamante ni fañ ko jaaree fu bon la, du islam santaane. Nit ñi dañuy gis zahir ka ñaan la dafa am ijaaba, alors que du benn ijaaba, mbir la mu tilim mu def ci suuf. Conséquence ñaan ba dañ koy gis comme ni ko soxna si gisee, mooy lan? Mooy am ay doom ñëpp di daanu. Yàlla na ci Yàlla musal, bañoon am doom sax moo gën. Finalement fitna la, finalement doo leen mën a jariñoo, ainsi de suite, ainsi de suite. Ala kulli xaalin, waaw, mbir la moo xamante ni en tout cas liñ koy wax foofu mooy lu nu mën a faj la. Waaw, ñi nga xamante ni ay jinne leen di sadd dañ koy faj. Waaw, fajin bi aussi émission la yoo xamante ni pour gagner temps bi xam ne mën nañ ci ñëw. Ñaari yoon la am na boo xamante ni du wér mukk, toujours da ngay renouveler pacte bi, parce que sang boo joxee la pour jinne yi bàyyi ko pour quelque temps ou bien yenn sarax yi. Mais am na beneen boo xam ne mooy bi gën a efficace, mooy jinne yi ñu bàyyi waa ji, waaw, ñu bàyyi ko moom mu wér. Loolu incha allah dinañ ci gën a xóotal bu yoon jeexul waaxu sil du jeex. Waxtu wi dañuy junj ko, li ci des bëriwul, te am na laaj yoo xam ne bëgg nañ ko jeexal avant émission bi di jeex. Beneen bi moom dafa poser benn question. Waaw, mu ne poftan. Poftan garab la bu am ay kiraama. Benn secret kese moo ci nekk. Waaw, benn secret kese moo ci nekk, mooy dafa bokk ci garab yi nga xamante ni xet gi day déranger jinne yi. Loolu kese loolu, mais nekkul garab bu am kiraama, nekkul garab bu am ay xar baax, non non, comme ni ko ñenn ñi di waxee fu ne. Waaw, garab la boo xamante ni Jinne yi dañ ko ragal, xet bi daf leen di empoisonné comme yeneen xeeti garab yoo xamante ni du jeex ci àll bi ni moom la nu mel. Waaw, léegi nag bu fekkente ni jinne dafa xand fenn, bu fekkee sunguf sa nga jël ou bien xob ya nga jël ou bien fruit bi nga jël, mais dafay dem yoonam. Waaw, bu fekkee aussi jinne dafa def lenn nit, jëfu jinne, boo jëlee garab gi boo ko jëfandikoo ak na nga koy jëfandikoo dafay dem. Yaa ngi dégg? Kon secret garabu poftan, secret bi lenn kese la, du lu rëy du lu sori, mooy dafa bokk ci garab yi nga xamante ni seen xet dañuy déranger jinne yi. Waaw, te du moom kese. Beneen laaj bi dafa jëm ci nee na lu yéeme la, lu yéeme la ba léegi kër yi ndeysaan, il faut nit ñi ñu ragal Yàlla. Dafa am yu xew ci kër yi yoo xamante ni ay mbir la. Dafa wax ni moom dafa sëy ak borom këram, mais sëy bi naqari, coow guddi coow bëccëg, waaw, xuloo guddi xuloo bëccëg, alors que bi ñuy ngoro ngoro bi dafa neexoon, bi mu sëy sëy mara di mu tëdd guddi nelaw, ñu ne ko demal ci taal ba, am na lu fa nekk. Bi mu xëyee dem ci taal ba jeex ci doom bi mu gis pont ak puso bu ñu laxas, bu ñu boole kole ko. Ma ne ko mbir moo ngi noonu nag, njabar yi nga xam yépp pour taal fitna ko tax a jug, mooy liggéey yi nga xam ni taal fitna ko tax a jug. Pont daf ciy jouer rôle bu am solo, surtout bu fekkente ni nekk na fitna yu metti yu tar yooyu ci diggante ab groupe wala ay nit. La plupart pont bi ñu ngi koy jëlee ci jaatu néew. Waaw, du ñàkk ca liggéey ba càngaayal néew, mais aussi dañ koy def ci safara foo xam ni safara fay takk. Mu di lu doy waar loo xamante ni mar day taali. Moom pont moomu ñu ciy liggéey, mën nañ ci liggéey pour vengeance, ngir xàjjale, mais ngir taal fitna, yeew sax góor ba du mën a sëy, mais aussi feebar loon ni bal sax rey. Mu di loo xamante ni yéeme la. En tout cas foofu mën nañ fa taxaw ci ñaari taxawaay loo xamante ni, mu di ñaari taxawaay yoo xamante ni mën nañ ci jàngee ñaari mbir. Bu fekkee da nga am ay rawxaan, mooy dafa am jinne yu lay fréquenté. Parfois boo bokkee ci les familles mystiques, pacte la bu dox sa diggante ak jinne yi, xañ na sa maam moo ko defoon, jinne yi dañu ànd ak famille bi. Bu fekkee da nga ci bokk, en général ku la liggéey ñoom dañ la koy woon ci ay nelaw. Mais su fekkente ni aussi nit nga ku sell, ku baax, ku ragal Yàlla, dina am jinne yu mu attiré ñuy ànd ak yow, lu ñu la def aussi da nga koy gént. Aussi boo nekkee ci yenn mission yi aussi yi nga xam ni c'est purement humain, jinne yi dañuy am ci yow cofeel. En tout cas du ñàkk ñu lay fréquenté ñoo xamante ni li may wax ni ñu bëri dañ koy dund, ku leen def dara dañ koy gis, mais lépp nag aussi ci ndimbalu Yàlla la, ci ndimbalu Yàlla la. Mais loolu aussi beneen sew-sew mi ngi ci boo xamante ni émission yi duñu may ñu leeral ko, mais bëri na koo xamante ni jinne nga koy informé lu ñu ko def, mais aussi mi ngi loru ci sababu ànd googu jinne ànd ak moom. Loolu aussi beneen mbir la boo xam ne mën nañ ci détaillé. Mais pour vous dire que ni liggéey la boo xamante ni en tout cas li ko tax a jóg mooy effectivement dañu ma sax finalement dafa mujj divorcé, dafa mujj divorcé ak borom këram boobu ndeysaan. Waaw, te li gën a yéeme sax nee na le fait que ñu divorcé, mais ba léegi seen diggante mi ngi neex, maanaam mbëggeel baa fa. Ma ne ko nag bis bu ngeen toogaatee nekkaat ay di buri sarax fii ak liggéey ba toog tojul. Kon Yàlla nañu Yàlla musal lu doy waar, kër yaa ngi tas, sëriñ ñu tar yax yañ ragal seen borom. Ñaari question yi moom lañ tëjee émission bi. Moom nee na doomam bu ndaw bi dafa mel ni dafa am lu muy gis guddi, non du guddi sax, saa su ne dafa mel ni am na lu muy gis. Moom yaay ji nee na doomam bu ndaw bi dafa mel ni am na leneen lu muy gis. Dañuy sax est-ce que du gis ay jinne? Mën na nekk xale yu bari dañuy judduwaale loolu, surtout phénomène la en tout cas boo xam ne bu fréquent la. Bu ko defee même bu dee mag sax lañ lay sant nga koy tusngal, tusngal, tusngal lu am barke la. Dee ko tusngal, bu soobee Yàlla loolu di ko feeñu du ko ñemee feeñooti. Waaw, parce que jinne bu fekkee nit gis na ko, jinne bi la neex, yaa ngi dégg. Bu ko defee nga jëm ko faji aussi, parce que am na ay brèche yu koy permettre muy connecté wu ak monde jinne yi, monde jinne yi di ko feeñu, mais aussi ak caay-caayu jinne aussi ngir yàq ko aussi mën na tax ñu koy feeñu. Mais en tout cas gannaaw ñaan yi nga ko war a ñaanal, di ko tegal Alxuraan muy dend ak moom, mais aussi dee ko tusngal, bu soobee Yàlla loolu muy gis du ko gisati. Beneen bi aussi bi nga xamante ni moom mooy bi ñu jeexalee, en tout cas lu def waxu di lu ayu di njàmbat, mooy marché yi nga xamante ni mi ngi tàkk. Nee na est-ce que du jinne ñoo koy taal En tout cas, li ñu njëkk a wax moom mooy li ñëpp wax: est-ce que du ay occupation anarchique, tabax place ci kaw place, tabax place ci kaw place, mais est-ce que nekkul aussi branchement électrique yoo xamante ni aussi yu anarchique la? Waaw, jokkal ma jokk, jokkal ma jokk, mbiru courant safara la. En tout cas, ci mbiru nañ ko jàngat ci mbiru zahir, ñu xool suñuy comportement yi ak ni ñu tabaxee marché bi ak na mu mel. Nañ ko jàngal ci côté zahir, nañ bàyyi lépp lu ñëw rek ñu bëgg ko orienté ci mbirum mystique, mais aussi duñ dàq mbirum mystique, parce que marché yi, Yonent bi saa sallam xamoon na gravité marché yi, ba loolu moo tax sax dafa santaane ab ñaan, mais aussi mu jël ñaan ba gàll ca ay tuyaaba yu bëree bëri, comme si que dafay encourager nit ñi ñu bañ a fàtte ñaan bi. Mu ne képp koo xamante ni yaa ngi dugg marché, nga ni laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulk wa lahul hamd, yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamuutu, bi yadihi alxayru wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Mu ne képp kuy dugg marché def ñaan boobu, Yàlla dina ko bindal des milliers et des milliers de tuyaaba, mais aussi, yaa ngi dégg, Yàlla subhanahu wa taala dina yëkkati ay darajaam des milliers et des milliers. Ay tuyaaba yu bëri la ci gàll. Jàngat bi ñu ciy def rek mooy yonente bi dafa xiroon ci nit ñi di bàyyi xel ñaanu dugg marché. Yonente bi boobu, yonente boobu sallallahu alayhi wasallam mi ñu encouragé ci ñaan boobu, moo wax ni en tout cas mu ne ku mu ci yéen, waaw, bu fekkente ni mi ngi dugg, en tout cas bu mu bokk ci ñi njëkk a teg seen tànk ci marché bi, mais aussi bu mu bokk ci ñi mujj a teg seen tànk ci marché bi. La takunanna in istata'ta awwala man yadxulu suuqa wala axira man yaxruju minha, fa innaha maarakatu sheytaan wa biha yansabbu raayatuhu. Mu ne bul nekk ki njëkk a teg sa tànk ci marché, maanaam bul nekk nit ki njëkk a teg tànkam ci marché bi, mais aussi bul nekk nit ki nga xam ne mooy mujj a wàcc ci marché bi. Waaw, parce que mu ne marché yi combat seytaane la, fa la samp drapeau moom seytaane. Bu loolu weesoo tamit aussi dafa am lu ñuy wax croisement de force. Temps bi jeex na, ñu ngi may junj loolu, mais croisement de force marché yi, jinne yi dañ fa mel dafa bëri, parce que nit ñi koom-koom ba fa nekk ak xëccoo ba fa nekk ci wàllu koom-koom moo loolu moo tax dañuy liggéey di njabar bayre yoo xamante ni ñëpp a ko am, te ku ne la nga bëgg mooy xëcc nit ñi. Dafay créer te njabar boo gis aussi ay jinne ñoom ñoo koy accompagner. Wax naa émission yu passé que njabar yi day orienté jinne yi ci telle et telle mission. Finalement croisement de force mooy am. Boo demee scientifique yi dañ naan croisement de force fu mu amee choc day am. Loolu aussi participer na ci taal marché yi. Dinañ ci ñëw ci émission spéciale ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala. Di jéggalu bu baax a baax. Waaw, ci njëkkante gu nga xamante doon nañ njëkkante waxtu yi ba tax détaillé wuñu, mais émission li guddi gi muur, incha allah, comme ni ñu ko faral di waxee, laaj na ñëw bu baax a baax, daf ñuy encadré en même temps, day tax ñu leen di waxal li ngeen bëgg a dégg, parce que waar wi ñu waxtaane dafa yaatu lool, muy monde jinne yi ak li ci aju. Mu doon seen mbokk Mouhamed Lamine Diop leen jox dox daje, mais aussi leen di xaar 77 559 29 76 ba semaine prochaine fii ci la TBS à partir de 22h30 ci émission la guddi gi, émission li guddi gi muur. Di sant di gërëm suñu techniciens yi, di sant kilifa yépp, di wax ni waxtu bi jeex na tàkk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yàlla na Yàlla sàmm. Barakallahu fiikum. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة.